Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Sénégal dafay am gëdd. Sénégal bu ñu xamee ak Sénégal yow la. Sénégal dafay am gëdd, ñëpp a ngi tàcc. Kon nag Yàlla sa jàmm yàgg.
Ah, kii ñëw dafa doon koo xam ne dafa am kii la monument la ci réew mi. Ndeye Gueye monument la ci réew mi. Tey xale yi bu dee fecc bay dem Europe, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la. Ndeye Gueye, bu fekkee ne xale yaa ngi dem Europe tey, tey jii ginnaaw Yàlla ak yow la. Damaa xam ne tey jii ku mun a fecc bay dem Europe, kon yow mii la. Kon sa taxawaay Yàlla na yàgg, Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, dañoo bëgg nga xool ni te xam ne xale yi tey bu ñu demee Europe, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la. Xale yi bu ñu mënee fecc tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow la. Yàlla Yàlla dolli barke.
Maa ngi jégalu bu baax a baax. Xam nga nit ñëw sax nga dalal ko aayul. Nit ñëw nga dalal ko aayul. Lu rafet la. Waaye xam nga dañuy mel ne àdduna ngàbbuñu. Xam nga sénégalais pour ñu ŋàbb Mame Ndiaye day yomb. Dañuy bañ rek ñu def ko lang, loolu ay bañ rek. Damaa bëgg mu jànge ndax dañuy màggal. Damaa bëgg rek mu jànge, ñu bañ a def yëfi géwél. Man ta ñàkk, man ta ñàkk nag nit ñëw ñu wax ko lu baax, waaye damaa bëgg mu màggale. Bëgg naa ñu màggal, dañuy màggal Sëriñ Tuuba. Sëriñ Fallu mooy moo woote tey ñu ko màggal. Vraiment dimbale leen ma ne jàpp leen ci. Sànq ba tey maa ngi ci organisation bi. Bëgg naa ñu teg xasaayid yi, ñu teg jàng ñu ko àddina rek, ñu daal di fekk, ñu daal di ay, mais bëgguma vraiment jàpp leen ci rek.
Ah, li nga wax dëgg la, waaye nag tey jii ay géwél nañu, ñoo foog ñu tontu la.
Abdoul Aziz, loolu mu wax dëgg la, dañuy màggal, waaye ku ne xam ne ni yoonu murit ñu baax ñi bu ñu ñëwee foo ñu wane leen, ñun ay doomi buur géwël lañu, ndax loolu du dara, loolu yoon. Kon bu ñëwee faaw ñu tatagal Ndeye Gueye, faaw ñu tatagal Alaaji Fallu, faaw ñu tatagal gaa yu baax yi, ndax ci suba ba léegi ñu fi nekk di jàng alxuraan, suba ba léegi ñu fi nekk di jàng xasida, suba ba léegi ñu ngi wàcce kaamil, suba ba léegi ñu ngi ko, waaye suba ba léegi communicateur yi ñu ngi wax lu baax, waaye tamit ñu ngi leen di teral. Loolu yàqul bis bi. Kon li yàq bis bi mooy ñu daal koy def affaire conférence wala def ko affaire mbootaay, waaye ku ne xam ne ni moom li mu woote mooy Sëñ Fallu. Waaye nag communicateur yi bu ñu waxee lu baax, bu ñu la may xaalis nag def sa xol seen nag. Loolu Yàlla ko def, loolu Yàlla ko def. Amul kuy wax ci communicateur te du la may. Loolu dafa rafet. Kon ñu ngi kontaan, ñu ngi bég. Animateur, doxal ci Sëñ Fallu.
Dama ne loolu mu wax aayul, ndax ñun
Ah, ki ñëw kan la? Sama mag, sama xarit. Ki ñëw kan la? Artiste bi nga xamante ni ñëpp a ko bëgg. Ndeye Gueye bu Sëñ Fallu ñëw na. Ndeye Gueye bu Sëñ Fallu ñëw na. Sëñ Fallu rek ko ñor. Tey yow soo ñëwee tey taxawal média bi jël la, taxawal photo yi jël la.
في كل زمان وكان واسع العتاب للحق بتباسم وهو جميل خلقه ويعلو مسارقه وتباهي المنير فمن دار يحال لمن لو قد خلصنا مفاجرا فحبا خير عينني وإن أنا شيء الفرا مولد سيد الورى فبرد الفطيرا نموت التميم وإن أنا ما يخرج.
Kontaan rek, billaay kontaan, sama xol bee sedd fu mu ne nii, aw ma sax ma wax ndax kontaan, kontaan rek laa def.
Yóbbu ko ba soo bi moo tax soo bi baaxul.
Waaw, yéen a ngi si wàccaay bi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.